Kon leerul. Alors ñu dem ci lu bees loo xamante ni Serigne Niang.
Waaw.
Dafa concerné ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo et compagnie, wala sax ki nga xamante ni moom mooy Zal Mbaye, ay ñoom Dabaax. Zal Mbaye nag ñëpp xam ko ci Mame Ndiaye Savon, Dabaax aussi ñu xam ko ci Mame Ndiaye Savon. Ñoom dafa mel ne daal am na lu bees jëm ci li nga xamante ni moom mooy seen dossier.
Waaw, am na lu bees a bees tax Ouzin lu ci am. Ci affaire ba tey, affaire Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo moom, c'est quelqu'un boo xamante ni kenn dootu ko présenté. En tout cas ay révélation yu doy waar yoo xamante ni dafa tukkee ci audition. Audition mooy déglu.
Déglu.
Bu nga xamante ni dañ ko doon déglu kii di Zal Mbaye. Zal Mbaye defe naa moo doon way woowu. Du ma ko la ne sax.
Ni ma ko defee xaw ma la.
Ko dabalaawee xaw ma nan la. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ak bi yoon.
Zal Mbaye ak Zal Mbaye Dabakh ak un homme politique. En tout cas, li am mooy ginnaaw bi nga xamante ni arrêté nañ 100 suspects. Te ñi leen arrêté du brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar ci affaire Pape Cheikh Diallo bi. Ak ñi nga xamante ni ñëpp dañoo bokk ci dossier juge boobu. Ci dossier boobu du moins. Tey le juge bi nga xamante ni mooy le juge d'instruction bu premier cabinet bi nga xamante ni mi ngi nekk fële ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, jàpp nañu ni tey la war a boucler li nga xam ni que moom mooy audition yi. Maintenant nag, ci kaw loolu dafa am ay présumés homosexuels yoo xamante ni déglu nañ leen. Te ki leen déglu nekkul kenn ku dul le doyen des juges. Maintenant nag, information yi nga xamante ni tey wàccee nañu ko te exclusivement sax Seneweb génnee ko. Saliou Mbaye mi nga xamante ni, xoolal rek tur yu baax ay Saliou.
Saliou Mbaye.
Ah.
Serigne Saliou la de.
Serigne Saliou. Saliou Mbaye nga xamante ni mooy Zal. Ak Abdou Aziz Dabakh, xoolal rek.
Dabakh.
Serigne Saliou.
Abdou Aziz ñu koy wax Dabakh.
Ak Dabakh.
Xam nga Abdou Aziz moom dàkkantal bi mooy Dabakh.
Ak sëñ ay dégg. Na xoolal loolu rek. Ak Abdou Aziz Diop, ah. Ñoom ñëpp nekkoon ay moom sax du moins nekkoon employé ki nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon. Ñu gën koo xam sous le nom, sous le sobriquet de Dabakh. Mooy kii bi nga doon wax léegi. Ñoom ñëpp nag déglu nañ leen ci fond wu dossier bi depuis très longtemps. Ñu ngi kaso depuis pratiquement 3 mois boobu ba léegi, Ouzin. Ñu ngi ñu garder leen kaso. Maintenant nag, l'homme politique bi nga xamante ni mooy monsieur Chérif Ali Diatta, bi nga xamante ni moo dem deuxième adjoint au maire de Ouakam, ba pare yoroon lépp lu nga xamante ni moo jëmoon ci art ak culture. Gis nga yooyu rek lañ leen di jox. Moo nekk moo yoroon art ak culture ak lépp loo xam ne dafa jëm ci loisir ak patrimoine historique. Moom itam déglu nañ ko par le même magistrat depuis pratiquement 2 mois. Moom mi ngi ci loxo yoon. Ñu am ay soupçons yi dafa nekkoon en couple ak ki nga xamante ni moom mooy Djibi Dramé ak Ibrahima Majib Seck. Ñooñu moom kenn dootu leen présenté. Ndax Ibrahima Majib Seck moom, boo xoolee téléphone am sax, moo def ay révélation yu baree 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 bare. Maintenant nag, ginnaaw loolu itam am na ay preuves yu leer te wóor yoo xamante ni tey la brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar dañ ko am, dañ koo téye à travers, Ouzin, des preuves palpables, indiscutables yoo xamante ni tey ba ñu ko téyee, ñoom ñëpp kuñ ci jàpp da ngaa nangu, da nga nangu jëf ji, xam ni véritablement lii ñu lay waxal nii mënoo ci dellu ginnaaw. En tout cas daal tey jàppal ni seeni mbir gëm naa ni dina leer dans un plus bref délai. Et que je pense que loolu la ci Seneweb wax de façon hein?
De façon globale.
De façon globale. Voilà, loolu la.
Xanaa un peu rek sëriñ def benn rappel ci par rapport ak Zal Mbaye.
Par rapport ak Zal Mbaye. Zal Mbaye, yow tontoo ko ma de.
Waaw.
Zal Mbaye mooy ni ma ko dabalaawee wala du moom?
Waaw, mu naan yow sëñ bi doo jaay sa jaay rek yow.
Ah.
Am na nu ñu doon waxee Zal Mbaye moo nekk nii, mooy borom.
Cheikh Mbacke.
Kii mooy Dabaax, ñoom ñaar ñëpp nag xaw nañu.
Non, moom la, kii
Zal mooy borom. Nañu woon photo Zal.
Borom resta boobu la.
Wan ñu photo Zal benn yoon rek ñu xam.
Est-ce que day Waaw, Zal Mbaye, xam nga ñu ngi ko jàppee woon fële ca Nioro.
Voilà, waaw.
Nioro du Rip.
Waay.
Fa lañ jàppee woon ki nga xamante ni mooy Zal Mbaye.
Zal Mbaye.
Zal Mbaye nag am na ci tur boo xamante ni mooy état civil am. Kenn xamu ko. Mu ngi tudd Saliou Mbaye.
Saliou Mbaye.
Sànq du hasard mu lay tuddal ay nitu nit yoo xamante ni dañu am ay turu nit ñu baax rek lañu yor. Ouzin.
Waay, Abdou Aziz Diop.
Ay Abdou Aziz Diop. Dabaax, est-ce que yaa ngi dégg? Ay Mamadou Moustapha.
Mamadou, waay.
C'est du n'importe quoi. Maintenant Serigne Saliou Mbaye alias Zal moomu, ñi nga xamante ni ñooy la brigade de gendarmerie bu Nioro du Rip. Nioro du Rip.
Ñoom ñoo ko tegoon loxo. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom tiktokeur boobu. Waaye jaaykat boobu. Ñu ngi ko tegee loxo nag fële ca quartier Nuuru Laay. Nuuru Laay mi ngi nekk fële ca Ca Nioro.
Nioro.
Foofu lañ jàll jàppee.
Daanaka ca frontière Gambie bi la.
Daa mel da doon ndaw.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Nioro moom côté Gambie
Te puis moom, il paraît que dafa am sida ah.
Waaw, après dañ ko testé mu positif.
Après dañ ko testé mu Mu positif.
ci jamono positif.
Maintenant nag dafa doon làqu ji foofu. Foofu mu nekkoon Nioro. Làqu ko fa yóbbu woon. Bis ba nga xamante ni affaire yi éclaté wu na. Ñu ngi jàpp ay homosexuel, di jàpp ay célébrité. Moom xam na ni ci la bokk. Mu doon ot yoon wu mu aw pour daw.
Pour daw.
Far Yàlla nag gars yi jàpp ko. Bañ ko jàppee, dañ ko placé en garde à vue fële nga xamante ni mooy brigade de recherche bu Nioro. Après ci lañ ko transféré Kaolack. Vendredi le 20 février 2026.
Ci mois de février la.
Ci mois de février.
Dossier bi.
Kon def na quelques mois. En tout cas daal, Zal Mbaye mi, ku ñu xamoon la ci TikTok bi. Mu doon jaay ak di fecc ak di taasu. Léeg-léeg ñu ko daan seen ci côté Mbaam Ndiaye, Maam Ndiaye Savon. Xam nga bi ñu ko jàppee sax ba testé ko positif, am na ñu doon tudd sax turu Maam Ndiaye Savon ak ñeneen ak ñeneen. Ba Maam Ndiaye Savon sax si la demee def ba defe naa moom testam. Génne bulletin bi.
Mook jëkkër ji.
Mook jëkkër ji di ko wane, di xibaar ni ñoom dara dara dalu leen. Parce que boobu nit ñi ñu ngi doon wax naan waa ji jege woon na Maam Ndiaye Savon lool. En tout cas daal, Ouzin, mbir mi daal noonu la demee.
Donc mën nañu wax ni y a du nouveau sur le dossier de Zal Mbaye ak ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Diop Dabakh.
Y a du nouveau. Bien sûr.
Ak ki nga xamante ni mooy Serif Diatta, adjoint, deuxième adjoint maire foofu nga xamante ni moom mooy
Mooy Wakaam, waaw. Kooku nga xamante ni moom it buy wax comme jigéen rek. Man daal waa ji jaaxal na.
Te aussi xam nga ñoom ñëpp dañu nekkoon en instruction, te xam nañu boo nekkee en instruction, de temps en autre mën nañ la extraire prison, daal lay présenter juge du premier cabinet pour di la déglu ci fond wu dossier bi.
Instruction kay lépp a ngi ci
Waaye kon ci biir déglu boobu noonu, kon xëy na mën nañu dem, mën nañu ñàkk ni xëy na du yàgg ñoom dinañ taxaw. Mais gisoo ni dossier bi ñu ngi koy commencé accélérer?
Waaw, bon, dossier gaw ma ni ñu ngi koy commencé accélérer de. Xam nga souvent dañuy wax le temps de la justice n'est pas celui des hommes. Instruction moom, buñ xësee ba dugg phase instruction rek, c'est-à-dire dañuy tàmbali enquête yi, gën ko xóotal ak temps bu justice soxla pour mën a véritablement collecter moom li mu soxla en termes de preuve yi war. Parce que instruction bu ñu fa yóbboo nit rek, ça veut dire, Ouzin, kii liñ koy toppee, njortes nañu ni am na leneen ak leneen ak leneen loo xamante ni mi ngi ci ginnaaw lu ñu war a Lu ñu war a lijjanti.
lijjanti.
Man loolu laa jàpp. Léegi nag bon, góor jigéen moom, comme liñ ci daan wax rek. Te nag wax dëgg Yàlla, Ouzin, ñii nii ñëpp, koo ci ne jàkk, koo ci ne jàkk, buñ ne la góor jigéen la, du la bett. Zal Mbaye, l'autre là nu tuddati, Dabaax.
Dabaax.
Ah, ki nekkoon fële mairie Wakam.
Mairie Wakam.
Est-ce que yaa ngi dégg? Ay Ouzin Keita. Ñooñu ñëpp, kuñ ci tudd ci ñoom ñooñu ñëpp, amul ku la ci mën a bett ne kii góor jigéen la woon. Parce que gis nga affaire yi, comportement yi moo lay trahir.
Xoolal tuñ yi, lii xeetu tuñ yi mooy lan ci góor tamit?
Waaw, keeka la.
Ah, kee du masib.
Kee roj tuñu na le.
Waaw, kee daa mel ne masib la de. En tout cas ñaar ñi moom du masib. En tout cas ñaar ñi moom Zal Mbaye la ak Dabaax.
Non, xam nga ñii.
Keneen ki tamit si ñi ñu jàppoon.
Xam nga ñii vraiment ñii mérité wuñ lu dul ñu faat leen. Loolu la Alxuraan wax, diine loolu la wax di.
Bu dee bu ñu demee ba cappaandaw ñu ne li ñu leen tuumaal ñoo ko def.
Waaw, góor jigéen. Mais nangu nañ ko. Amul kay tuuma, ñoo ko nangul seen bopp, Ouzin. Ñoom ñoo ko nangu.
Ah waaw, ñoo ko nangu.
Ah mais ñoo ko nangu. Ñun de tuumaaluñ kenn, ñoom ñoo nangu.
Ñii dañoo wax ne seen yaay lañ ci dugal, ñi naan.
Ay seytaane, ñi naan ay jinne. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñi naan bon, biñ nekkee xale lañ leen ko doon def. Ñi naan fañ doon jàngee lañ leen ko def. Te ñoom ñëpp laa la, kenn du ne diwoo ma ko def, fa ma doon jàngee rek.
Ak sama nijaay.
Ak sama nijaay.
Yab nañ nijaay.
Nijaay boo xamante ni kenn xamul fu mu ne. Xanaa nag justice ñàkkewul fayda noonu ba diw ñu jàpp diw mu ne sama nijaay moom ma defoon lii, nijaayam nekk si dëkk bi ñu ko fi bàyyi. Dañ waxante dëgg nag, Ouzin. Ah.
Waay, lu leer nga wax de. Troisième personne bi wax Zo Balde la.
Zo Balde.
Zo Balde mooy troisième personne bi, mais ñaar ñi moom mooy Dabakh ak ki nga xamante ni moom mooy, waaw, Zo Balde moo nekk fee. Mais en tout cas loolu ci mën di wax, kanam yi daal wax dëgg naa lewet ne daal. Comment di moo góor nag mën nga am kanam bu lewet garaawul, mais am na kanam yoo xam c'est un peu suspect, te ñii tuumaal leen day faral di yomb, ndax si environnement bi nga xam ne dañ fay nekk ay jigéen kese fay nekk, ak liggéey yi ñuy nekk tamit day xaw a saf tuuti jigéen. Donc li la fay dimbale mooy nga dëgër, ndax boo xoolee jëkkëru Maam Ndiaye Savon fu Lan lañ fi Pape Ndiaye doon wax, dinañ ko convoqué à tout moment, mën nañ ko convoqué.
Ah, bien sûr.
Ba léegi convoqué guñ ko.
Waaw, mais le temps de la justice n'est pas celui des hommes.
Celui des hommes, oui.
Il peut être convoqué à tout moment. Ça dépend de la situation et de l'évolution des choses, hein. Ouais.
D'accord. Alors Serigne.
Oui.
Dafa mel ne nag fait divers bi nag, comme ni ma ko doon tooñee keroog, fait divers bi jeexagul ci réew mi ah.
Lu xew?
Ah mais xale bu jigéen bi ñuy wax Mame Diarra Diop, turam naan Jojo, nekk ci série Babel.